9% ci ay établissement amuñu autorisation, également ay écoles yoo xam ne amuñu déclarant, ak it lu tolloog 18% ci formateur yooyee amuñu li nga xamante ne moom mooy ay diplôme. Est-ce que aussi jotul ñu taxaw ci loolee ngir dimbali élèves yi nga xamante ni toujours dañ ciy nekk ay victimes?
Li ma waxoon lay wax te am réew bu fa joxe autorisation yombee, Xalifa, bu fa joxe autorisation yombul, Xalifa. Li joxe autorisation bu yombul ci am réew. Njàng ma fa nekk doyul, seeni jàngalekat nekk kaso. Ñuy former ay jàngalekat 45 jours. Mun nañu accepter école buy jàngale de façon informelle, mais collaborer ak école bu formelle pour liggéey. Loolu mënut a ñàkk. Foofu la suñu jàng toll. Man sama école, six salles de classe ñoo fi nekk, CI ba CM2. Ñi nekk ci gox bi, localité bi, amuñu école bu ñu jàngee, te benn classe su CM2 la am. Mais Khadija moom enseignant la wala enseignante la, mun na am ñaari salle de classe. Du ma ko permettre mu liggéey, mën ma yóbbaale ko. Loolu wàññiwul dara. Taxaw seetlu gi, yenn politiciens yu soxor yi mën a tabax seeni école bopp ci secteur privé ñoo koy kaas, te joxewuñu service bu doy. Am réew boo joxewul service bu doy ci côté formel, mënoo fexe ba informel du fa am doole. Mais informel mayewul diplôme, certes, mais ñi génne côté informel ñu ngi gën a am diplôme ñi génne côté formel. Man li ma mën a gëm mooy école bi dañ ko taxawal, mais jàngalewul programme gouvernement bi. École bi dañ ko taxawal, bu ñu defee examen ñëpp dañuy lajj. École bi dañ ko taxawal joxe ay détails. Mais école bi amul këyit ak école bi amul autorisation ak école bi amul nangam, nañ leen jox autorisation, nañu leen jox, nañ ko teg ay charte, nañu wax ni boo mënee am 100 élèves ñu jox la autorisation nga jàngale. Bu ñu la joxee autorisation première année mënoo am 100 élèves, dinañ la may chance deuxième année. Boo mënta am 100 élèves, ñu nanguwaat sa agrément. Sa école fii la nekk, da ngay bootu ci école Moussa Thiam parce que moo fay auto école bu mag bu am CI ba CM2. Wala moo fay école bu commencé préscolaire ba troisième wala préscolaire ba terminal. Mais mënoo jël business yëpp yomale ko ci benn nit. Man ma am école commencé ñaari salle de classe, ñu jox ma autorisation. Déwén ma yokk beneen classe, déwén jéeg ma yokk beneen classe. Préscolaire laa amoon. À l'espace de 5 ans ma commencé préscolaire ba terminal, parce que li may def dafa bénéfique, parce que sama école am na compte banque, parce que mun naa def ligne de crédit, recruter ay jàngalekat di leen fay ay 100 000, ay 75 000, ak ay jàngalekat yoo xam ne ay freelance lañu. Tey heure bi la ñuy ñëw, heure bi ñu dem jàngale ji faneen. Nga accepté ma loolu man kese kese. Léegi Khalifa Fall ubbi benn école, ñu ne ko sa école normalul, naka inspecteur ba reconnaître te accompagner ko. Su may dem examen ma piloté waale élève am, mën naa am sama ëpp ma réussite. Soxor gi baaxul. Loolu du lu informel, Khalifa, parce que foofu la Sénégal tollu, parce que foofu la Sénégal toll. Noonu la ñuy joxee marché yi. Mais bu ñu demee waaye c'est comme état la ñu accepté mu taf yëngal kay, moom mi moom lépp am lépp, dañ ko accepté taf yëngal di mooy école bu amul table banc, mooy école abri provisoire, mooy école bu amul ay toilettes, mooy école yu ñu zingué, mooy école yu am ñax, mooy école yu inondé. Et pourtant dañ ko accepté nguur. Lu tax duñ ko accepté ñun suñu biir? Pourquoi Sénégal est naturellement méchant? Dama lay dénoncer parce que amoo diplôme bi. Diplôme ak talent day benn. Ñaata milliards ñoo am seen ay diplôme?
Dafa bari.
Ñu mënta construire benn table buy jaay gerte caaf. Ñaata milliards ñoo am ay diplôme? Yow, réew mu ñuy damoo diplôme warut am association les diplômés sans emploi. Man bu ma diplômé ci benn domaine, mënoo fexe ba du ma ci am liggéey. Ma diplômé ci benn domaine, mënoo fexe ba du ma ci am liggéey.
Ku ma ko joxul ma utali ko sama
Ku ma ko joxe ma utali, ku ma ko joxul ma utali ko sama bopp, par A ou par B. Nit ki muy utali boppam job pour am liberté, pour jàkkaarloog nguur ni ko li nga ma teg antanu ma ko, li may dénoncé dinaa ko dénoncé, muy dund gu cher gi. Man li ëpp ci li may kaas, li nguur gi teg askan wi la ak dund gu cher gi. Mais pour leneen, non. Man xale bu ma déggal doo laaj nguur liggéey te doo ko xaar ci moom. Dama toog sama buntu kër benn jour, sama benn mbokk, yal na fekk mu doon ku may déglu, mu ngi sant Gajaga, Touba la nekk. Dafa am benn société di liggéey ak waa Senelec.
Mu yónnee ma message ni ma: maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Bokk naa ci ndaw yi nga xam ne sa message la ñu dégg pour créer seen propre entreprise, uti seen matériel, di liggéey ba di gagner tey ay marché. Gajagal sant mu ngi Touba. Ma taxaw sama buntu kër, benn booy romb ma yor benn Jakarta, dem ba weesu ma, ma wàcc sama oto, dugg sama kër, mu wàcc wàññee, moom wàññeekuwaat, ñëw ni ma: grand, merci beaucoup. Mun ko ci lan? Mu ni ma: enseignant laa woon, ci benn corps laa nekkoon di fayeeku weer 50 000 francs. Benn jour laa seetaan sa benn journal commenté, nga ni xale bu am ambition warut a nangu salaire 50 000, parce que vision wu xale war na ëpp semaine 50 000 ci kaw bu nangoo liggéey. Nee na ma xëy abandonné jàngale jiwuma, dem uti tool. Non, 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 dem defi. Nee na dem, dama gis, dafa gis benn bâtiment bu ñuy tabax, mu gis électricien yi di monter bâtiment bi, mu ñëw ni ko: damaa bëgg a jàng métier. Ban diplôme? Mu ko université laa génnee, dama doon jàngale sax. Xaw ma ban diplôme la wax ne moom la am université. Waa ñu ko: ah, bienvenue. Nee na ma ñëw di jàng, ñëw ma pour seetaan de, damaa ñëw pour jàng, jël kayit di noter, di xool lu ñuy defee installation bâtiment, maîtriser lépp, dem jàng plomberie, maîtriser lépp, am sama métier. À l'espace de 6 mois qualifié na, créer, dem uti sama registre de commerce ak sama NINEA, créer sama entreprise. Bu ma gisee kuy tabax, ma ñëw nuyu la, wax ak yow bu jekk, ni la: man électricien plomberie la, boo ma soxlaa, spécialiste la, sama diplôme ngi nii, sama lii ak lii ak lii ak lii, parce que ki doon jàngal da ko utal certificat. Donc lii mooy sama tur entreprise, ça boo ma soxlaa. Nee na moo may wax de, moom moo may nettali boppam de, mu ngi yor, mu ngi toog ci kaw Jakarta am, Jakarta bi fayul. Mu ni ma nawet bi jot, ma dem uti tool, marché bi ma njëkk a gañee. Mun mën ko am, mun ma dama ciy jënd jiwu. Daaw am naa 700 sacs ngooñ, 700 sacs. Calculer 700 sacs, prix bi gën a dee muy saaku 5000, 700 saaku 5000, loolu ñaata la ci xaalis?
Bu bari la.
As tuuti la. Moo gën salaire 50 000.
Fuuf.
Fuuf sax.
Nee na premier marché bi ma njëkk a gagné, 1 million xaw ma 700 la xaw ma. Mënuma grand, dama doon dund du jour au jour, parce que 10 000 mënu dafay location, mënu ma cee joxe lekk, mënu ma cee am jabar, mënu ma cee am leneen. Grand, loolu moo tax ma lay remercier, parce que yaa ma may courage bi ma bàyyee njàngale mi, bàyyi fa salaire 50 000, tey ma nekk chef d'entreprise, am naa moto nii, te maa ngi contrôler sama ay chantier, te maa ngi itam gis sama bopp ci li may liggéey. Ren jii fas yéene naa bay ay hectares la ma wax, ay hectares la ma wax. Moroomu Xalifa la pratiquement. Xale la. Loolu li mu ci jublu pour wax la ni, c'est-à-dire que nguur gi doo ko xaar ci liggéey. Te fexeel ba ñaax sa bopp ba bul am benn liggéey. Moussa, maa la wax loolu. Bul am mukk benn liggéey. Man dañ ma doon jël ma encadré ujaaj dem màkk, bu may ñibbisi sama xaaju xaalis dama koy jënd ay siwoy cuuraay, ay bërigo cuuraay. Su mu ñëwee sol ko sama ay pot. MMD mu juddoo yàgg na de. MMD cuuraay amoon na fi, MMD tigadege amoon na fi, MMD laurier amoon na fi.
Parfum.
MMD parfum am na fi. Xalifa, lu ne jaay naa ko, lu nekk jaay naa ko, parce que sama papa dafa ma doon ni ma: as gor day bañ gaay demba. Loolu mooy tax nga jàkkaarloog ñii fi nekk nii, foog ni falu tey am xaalis suba dina tax ñu transformer la benn jàmm, wala ñu foog ni fi ngay xool ngay xool, parce que am na ñoo xam ni am amu tey da leen soppi, surtout ñuy politique nag laay wax. Bu ñu toogee naan: eh bien alors moi je pense, tu penses à rien, parce que respecté woo ce peuple, ce peuple xeeb nañu la.
Ak c'est que c'est-à-dire.
C'est-à-dire diiroo dara.
Nii la mbir.
C'est ça qui est dangereux ci wàllu politique bi. Bon, moo tax maa ngi ñaax ndaw ñi, gëm leen seen bopp de. Baye Moussa. Bu leen am kersa, bu leen am complexe, bu leen am complexe.
Incha Allah.
Bul faale ki lay saaga. Bul faale ki lay démoraliser. Bul faale ki lay gasaxloo, ki lay tayyelloo. Bul ko faale. Moussa, bunt boo mën a fëgg, bunt boo mën a fëgg am loo ci am. Fëgg ko pour nga am sa liberté ci waa nguur gi. Gis nga nguuru Sénégal yii nii wala Afrique yii nii, ñoom xamuñu àndandoo gor, ñoom dungur dong la ñu xam.
Dunguru.
Dunguru rek la ñu xam.
Cey dunguru.
Di leen topp rek, fu ñu joxañ nga xool fa, lu ñu la wax nga ni waaw.
Cey dunguru.
Tas Réew mi de.
Maa la wax loolu.
Cey dunguru. Te loolu, El Hadj, dafa am solo de. Xalifa, boo déggee li El Hadj wax lépp, da lay jox ni yitte mooy yett bunt.